Jëf mbokki internet yi bàyyi xel Sénégal Buzz 221, ni ñu koy defee rek ak yenn saa su ne di leen indil li nga xamante ne moom ngeen bëgg di ko xaar fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ko tey rek ni ñu koy defee nag, fi la ñu dalal ndaanaan doo xamante ne nag yaakaar naa ni sénégalais xam nañ ko, mu di kilifa goo xamante ni bu ñu waxee maamam rek, gannaaw ba bu ñu génnee ci maam rek, mën nañoo jël lépp teg ko ci loxoom, mu di Cheikh Issa Diène. Cheikh Issa Diène nag di sëtu ki nga xamante ni moo di Cheikh Issa Diène borom lagat. Sëtam nag suñu borom nekk may ko nit koo xamante ne nit ku am xam-xam la, nit la koo xamante ne macha Allah suñu borom may na ko ci wàllum ñaan ak faj li nga xamante ni moo di ay jàngoro. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoog mbokku internet yi. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm sama sëriñ Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu, di gërëm mbooleem jullit Yàlla yi ci réew mi ak mbooleem xulafaaw yi ak mbooleem atruq suuf yi yëpp. Maa ngi leen di ziar bu baax, di mbooleem jullit Yàlla yi, maa ngi leen di ziar di la gërëm.
Yaa ngi ñu nuyu bu baax, di ñu siyaar, di ñuy gërëm. Yaakaar naa ni ma ko ubbitee rek, suñu borom cëral ne la loo xamante ne ci wàllum ñaan ak ci wàllum faj lu ci bëri nag. Bëgg naa ñu benn bennal question yi, ndax ñi nga xamante ne tey ñoo am jàngoro jooju, ku ci ne mën cee gis sa bopp. Si ci wàllu yan ñaan ngay ëpp li nga xamante ne ci ngay dox, sëñ bi?
Waaw cheikh bi, xam nga biñ jullee ci Yonent bi ba noppi, sant suñ ñaari waajur bu baax, di sant suñ sëriñ maam Cheikh Issa Diène radiyallahu taala anhu. Ñu am loo xam ne dañ koo dondoo sunu sëriñ, nekk taalibeem, dem gëstu foofu ci moom. La ñaan nag dañ koy def, waaye dañuy ñaan ci Yàlla ak yonent bi. Nit ki bala nga koo ñaanal, da ngay xool lan mooy jànguram. Maanaam docteur, bala nga faa dem da ngay def ay analyse, am fooy jaar. Ñun nag dañ lay xoolal li sa xaral la, seetal la ba xam nan mën nan, ba xam fu nu war a mën a jaar ak yow ba ñaan la ci Yàlla. Waaw, moo xam da nga umtee, wala rab moo la jàpp, wala dañ laa def ay korte, wala dañu liggéey la ba mënoo am dara sa bërëb liggéeyukaay, wala ba mënoo nekk góor pour boo joteeg sa soxna. Yëpp suñu borom dimbal nañ ci.
Macha Allah, damay ñëw rek ak yow sama première question rek, muy wàllum kumte. Wàllum kumte nag, bëgg naa nag ñu bëri gën a xam jàngoro jooju noonu ak ni nga xamante ne suñu borom may na la ci nga ko ciy saafara ci lu gaaw.
Waaw, kumte yi yu koy def dafa bëri. Kumte ay liggéey bu yàggee ci yow, da lay tëj ba foo dugg loo yaakaar day tas. Waaye bi koy gën di def nag mooy rab.
Rab.
Rab bu yàgg ci yow. Rab bu yàgg ci nit ki. Kooku soo ko jàppee da koy téye, da koy téye, da koy téye ba lu muy dugg day yàqu. Day yaakaar ne sax ndeyam liggéey na, liggéeyut, fekk ndeyam liggéey na. Rab moo ko teel a jiit ci moom, ndax bant bu tooyee da nga koy jubbanti. Waaye bu bàyyee ba wow nga bëgg ko jubbanti day dem. Rab nag day njëkk ci gone, te nit ki duñ ko defar ay ñaan ba mu nekkee tout tànk. Bu dee ba nekk mag nag, affaire bi day fees dell ci moom. Pour mu deñ nag du yomb. Waaye mënees na koo dànk. Ay cuuraay yi ñu koy jox, ay càngaay yi ñu koy jox, ay muslaa yu mu takk ba mu dem ba wàññeeku. Waaye képp kon loo xam ne rab mën naa koo dindi ci nit ki, waxu dëgg. Man Cheikh Issa Diène maa ko wax, te lu ci ëpp ci loolu lay liggéey.
Ci wàllum rab.
Waaw, dama ci liggéey bu baax a baax. Dana def kumte. Ab liggéey bu bëri korte wala liggéeyu yàgg yàgg dana def kumte wala cat wala def-def. Waaw, loolu day def loolu.
Da koy def, te yaakaar naa ni képp ki nga xamante ne suñu borom nattoon na ko lii, bis bu ñëwee seet ci Cheikh Issa Diène di nga ko saafara ci lu gaaw.
Incha Allah rabbi, ci kàttanu Yàlla. Loolu moom suñu borom dañ cee sant suñu borom, sant suñu sëriñ Cheikh Issa Diène mi ñu dimbali baax ñu suñu bokk ci moom, di ay taalibeem, di ay surgaam. Benn bi mooy ñaan. Nit ki bala koo man, faw mu ñeme kurus. Bari naa ne ñu bëree bëri ñu naan mën a mën a mën a mën a mën a mën a mos, il faut nga mën kurus, ñeme kurus. Kurus dafa am ay principe, am ay sart. Sart yi mu am mooy da nga koy ñeme, nga sell. Noppi nga jàng ko ba xam ko, nga tarbiyee ko ba xam ko. Am na waxtu yoo xam ne doo ko lekk lépp luy dund, lu mel ni nen wala ginaar wala ndawal wala jën yu demee noonu doo ko lekk, wala nen. Am na waxtu yoo xam ne doo ko gën, da nga koy tëju. Kurus mooy baasu ñaan.
Mooy baasu ñaan.
Xam nga xaatim moom, dessin kat bi sax xanaa buñ ko expliqué xaatim, ah, bu dessin buñ ko xam nga xaatim bi, buñ ko xam nga xaatim bi bu dessin kat bi moom buñ mën naa buñ ko expliqué mën na ko dessin. Daf lépp sol yëpp. Bu dammeek bu dikkee yëpp. Waaye Kii ñaan lu si buñ ko defee nii, jox ko saafara bi. Kooku jox ko mën na koo faj, aajo mën naa faj, waaye base bi mooy lii.
Kurus bi.
Kurus. Nit ñëw na ci man jógee ba Tamba. Am aajo ju mat. Si yàggu dara. Mu ñëw, ma ne ko mu fanaan sama kër 2 fan. Nekku ñëwul mameel gi de. Ñaari kër 2 fan la fanaan. Bi ñëwee ma tàllal loxo yi ne ko bismillah, demal. Mu ne sëñ bi jox ma dara, ma ne ko demal. Sa ginnaaw suba la ne ma aajo faju na.
Macha Allah.
Waaw.
Loolu tamit du ay lu am solo.
Loolu kurus la ak baatin. Waaw, kurus ak baatin ñoo bokk ndey ak baay. Waaw. Da nga naan jàkk xam nit ki li nekk ci moom.
Te mu jafe loolu ci ñi nga xamante ne ci ñaankat yi la.
Jafe na ci loolu, waaw. Parce que ñu ba dañuy nelaw ba mel biddanti. Waaw, biddanti nag moom, ku koy def mënoo am ñaan Yàlla ba suñu borom dégg la. Mënul nekk, c'est impossible. Man 3 heures, 4 heures, heure bu ma woowee téléphone jot ma, sëñ bi, cheikh bi. Man ñi ma mënta d'accord mooy ñu ne Sénégal di ma woo WhatsApp, appel WhatsApp noonu, loolu du ma leen jël. Ñu ngi ma koy jàmbat fu nekk nag, mais ñooñu du ma leen jël. Ki ne bitim réew, bu ma woowee téléphone naa jàkkoo ak moom, xam ni kii dafa sori. Waaye ki nga xam dafa nekk Sénégal di ma woo appel WhatsApp, du ma ko jël. Ñu bëri ñu ngi koy jàmbat ci man.
Dëgg la.
Waaw.
Loolu ñu ngi koy jàngat ci moom, waaye tamit damay ñëw rek ak moom ci li nga xamante ni tey moo di ba tey ci jàngoro yi muy faj. Benn bi nga xamante ne nag jàpp naa ne sonal na ndaw ñi loolu, rawatina góor ñi, muy wàllum sexuel, ci wàllum góor ñi tële.
Waaw, góor ñi téye tële. Cheikh bi, loolu rab da ci bokk. Ndax nit ki buy gént di sëy ak jigéen wala kanam di tooy lu bëree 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 bëri. Te loolu ñaareel lu ëpp la plupart da koy def, sa kanam di tooy lu bëree bëree bëri bëri. Loolu rab da koy def, te rab bi cooru rab la tudd.
Coro rab.
Waaw, nit ki mën ngaa séeg nit ki mu nekk tubaab, wala ngeen bokk koñ, du ngeen seqi wax, wala mu nekk nit ku yiw. Di la faral dal, di la dal, di la dal, te teelu ko faj, day dem ba bu yàggee sa kàttan doo ci mën dara. Waaye loolu kum dal, incha Allah, buñ ko xoolee ba listixaar ko, xam fi nu war a jaar ak yow. Sunguf yi buñ la ko joxee, incha Allah rabbi, lii da koy dindi. Lii juróom-ñaari xaral li moo ngi koy booleel. Li muy tuuti tuuti nii. Juróom-ñaari xaral li moo ngi koy booleel. Juróom-ñaari puso sangoo ko 7 fan. Ak yeneen yeneen yoo koy war a booleel, incha Allah rabbi. Da koy ifaakee ak looy cuura cuura yooyu sangoo.
Ba tey ci góor ñi nga xamante ni dañuy néew kàttan aussi ci wàllum sëy.
Ñi nga xamante nag moom boobu bokkut, xam nga ñaar la, rab bi ak ñi nga xam dañoo foo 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 ba dem ba jeexal. Loolu boo ñëwee dama koy faj automatiquement. Waaw, automatiquement. Sungu baa ngi nii fii. Boo ñëwee dama koy faj automatiquement, automatiquement. Kii li ma si jox sax du bëri. Automatiquement laa koy def sunguf bu xonq bii. Gis nga cheikh bi, sunguf bii mën na lu ne. Waaw, sunguf bii mën na lu ne. Waaw, mën na lu ne, mi ngi nii. Automatiquement dama koy dindi.
Loolu de bëri na, bëri na ñu mu sonal ci góor ñi léegi.
Boo ñëwee boo ma fayab xaalis ma dindi ko. Waaw.
Ndax na.
Incha Allah.
Incha Allah, loolu tamit bokk ci ay mayam, waaye rek ba tey rek li nga xamante ni tamit sonal na nit ñi muy wàllum xëccoo. Nit ñi nekk ci wàllum xëccoo, xëccoo place wala xëccoo dara nii. Ñaan googu tamit nit ñi dañ koy faral di ko bëgg.
Waaw, ñi nga xam dañuy xëccoo lu mel ne examen, wala nga bëgg a nekk kilifa ci réew mi. Mel ni lu nekk procureur, wala ngay nekk loo xamante ni avocat nga bëgg a doon. Man rek am naa ci ay clients ñu ñëwoon ci man ñoo xam juriste la. Mais avocat lañ bëggoon nekk, def concours ba Yàlla def si ndam, wala examen jàng, yooyu yëpp suñu borom dañ ca may. Waaw, loolu dañ ci sant Yàlla bu baax, di sant suñu sëriñ Cheikh Issa Diène. Loolu moom ci demande boobu lañ ñu gën a xam sax ak wàllum doom boobu nga ma doon wax. Waaw, loolu moom Yàlla dañ ci dimbali bu baax a baax. Yi ngay def nag yu bëree bëri, suñ la xoolee, juru sax ñuy gisante. Soo génnee sarax bi ñu lay boole defal la ñaanu kurus, Yàlla suñu borom dana faj aaju yi. Te jëru sax bu la neex nga gis ñu. Waaw.
Loolu tamit lu am solo la, waaye jigéen ji nga xamante ni tamit bëgg naa am doom, loolu tamit bëri na jigéen ñu mu sonal loolu, sëñ bi tamit.
Loolu moom sama foor la, mën naa ni loolu moom Yàlla suñu borom moom la ñu njëkk a may ci xam-xam yooyu. Ki nga xam dafa taxaw taxawaay bu yàgg, amoon doom, dem ba ci biir am munt am doom, mu am benn doom bu jigéen wala am ñaar doom, munt amat doom. Kooku su ñëwee bu taxawee danañ ko dindi. Ki nga xamante nag mos sa gis doom, kooku ci kàttanu Yàlla bu ñëwee, incha Allahu rabbi, suñ ko lis xaarale defal ko yéen ka daan defal, suñ borom dañ ci may ndam. Te loolu moom suñu liggéey la sax moom. Loolu la ëpp, loolu liggéey boobu lañ ëpp lu ñu def ñun.
Ñi ki nga xamante ne tey yaakaar naa tamit wax naa ko ci wàllum doom, mais jigéen ji nga xamante ne tey ba tey bëgg na borom kër aussi tamit, loolu tamit ñaan googu yaa ngi koy def ba tey.
Waaw, boobu moom ñaari yi da koy def. Cat da koy def ak rab, cor rab bu yàgg, far rab bu yàgg. Kooku bu ñëwee tàggum ramut lañ jël, am yoon ko bool mu sangoo ko 7 fan. Ak benn téere bu weex bu ñu ko bindal.
Bu noppee am ay lu mu fuddanoo ak yeneen yeneen yu mu war a sangoo, bu soobee suñu borom balaa téere bee tilim dana am doom, dana am borom kër. Waaw, incha Allah ci kàttanu Yàlla. Waaw.
Mais wàllum kurus bi wax nga ko ci ne nga mooy base bi, mais tamit dafa am loo xamante ni tamit dafa nekk ci li say bagage mu doon lu doy waar, muy sunguf si. Su secret sunguf si tamit ñu may ñu si tuuti, sëñ bi, parce que lu doy waar la tamit.
Sunguf si nga gis nii, lu muy tuut tuut laa ci joxe. Kii am na benn taalibe bu nekk France. Dama ko si yónnee ñett na 2 semaines. Tubaab, jabar tubaab la amoon. Gis nga sëñ bi moom woo si carrément ni ma: "Sëñ, maa ngi sant bu baax ba nga ma jox sunguf si." Sunguf si kii da ngay jël sunguf bi, nga dugal ko si nii, nga jël graisse mbëtt, nga ruyal ko boole ko sunguf si. Gis nga nit ki bu ko diwee sacré si, sëy ak tubaab bi, noob la bu garaaw, fu mu ko jëmul fu la jëm. Waaw, sunguf bii lay boole graisse mbëtt, ruyal ko, diw ko ci sacram. Waaw, ak benn fas guñ ko jox. Lu mu fu mu dugal, fu mu jàpp lii sëñ bi lu doy maara day taal sëñ bi. Du ma ko faral def sax. Waaw, du ma ko faral def lu bëri sax ndax xam li ci ne. Waaw.
Kon mu doon loo xamante ne tamit doy na waar tamit, te lu sénégalais bëgg la te soxla ko, te jàpp naa ni képp ki nga xamante ni bëgg na lu mel ni bu la seet see aajom dina faju.
Incha Allah rabbi. Képp koo xam ne gis na bu gisee sunguf si, bu ñëwee fii ba jàkkaarloog ñun moom su aajom dana faju zaahir ak ci baatin.
Macha Allah.
Loolu moom lu ñu leer la Yàlla. Maanaam nag damay faral di wax nit ñi nii, nit ki bu bëggee mbir da koy jaral du nekk. Waaw, gis nga àdduna, ku bëgg dara def dara. Gis nga Yàlla soo koy wër di def ay jataay, faw nga góorgóorlu ci Yàlla, ci jaamu Yàlla. Mooy waral nit ki heure su ñëwee ci yow am résultat. Te man résultat nit ñi léegi dañoo toll foo xamante ni sëriñ yi bëri nañ ay mili ay su nga gis sëriñ, mais résultat la ñuy wër. Te man ku ñëw fi am résultat bu leer nañ ci kàttanu Cheikh Issa Diène.
Loolu bëri na ñi nga xamante ne ñu ngi koy seede, waaye rek ñenn ñi nga xamante ne tamit seen xel day am sikki sàkk si ñenn ñi nga xamante ne dañuy génn ñu mel ni naxaatekat yi. Ñooñu lan nga leen wax pour ñu gën a seen xel mën a dal?
Waaw, xam nga naxaatikat yi moom, foo dem secteur yoo dem bëri na naxaatikat. Waaye ñun ku ñu xam fan bàyyi ko nga xamee ay donga lañ fa bàyyi. Ñu bayal. Te Yàlla rek tax ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Issa Diène. Fii Mamel gii ma dëkk. Yow xam nga li muy xam nga fi ma dëkk fii ci Mamel. Waaw, ak yeneen yeneen yoo xamante ne léegi nag ku yor lu wér, nit ki mën nga nax beneen de, waaye su ñëwee du ñëwaat. Waaw, loolu rek mooy résultat bi.
Te macha Allah nit ñee ngi sant di gis li nga xamante ni tey muy résultat ci liggéey bi ñuy
Voilà, incha Allah, ndax résultat nit ki su ko gisee, dana la booleeg mbokkam wala mu boole ak wala rem. Waaye soo ko naxee benn yoon, doo ko naxaat.
Dëgg.
Waaw, fa la yem. Waaw, léegi nag mbir mi dafa toll foo xamante ne il faut nga ñeme kurus, mën a wut ijaaba, yor secret bu wér di ko doxal ba xaajo ju ñëw nga dugal ko ci mu loolu faju. Waaw, loolu nag il faut nga gëstu sori.
Il faut nga gëstu ko. Loolu doon ay kàddu yu am solo ni ñu koy waxee rek. Cheikh Issa Diène la di borom xam-xam bi nga xamante ni suñu borom dénk na ko xam-xam de, may ko ci tamit li nga xamante ni moo di wàllum faj, mu ci taxawu askan bi, di si taxawu jaamu Yàlla bu baax a baax a baax. Ni ma koy joxee rek, adresse bi mi ngi fii nga xamante ni moo di Mamel. Après numéro yi dina jàll ci suuf. Waaye laataa may tàggatoo ak sëñ bi rek, dafa am loo xamante ni nag bëgg temps tuuti tamit ñu waxtaan ci, muy actualité, mu doon tamit lu sénégalais yëpp di xaar, muy combat Modou Lo ak Ama Baldé. Lan nga ma mën a wax tuuti ci làmb jooju?
Waaw, Cheikh bi, combat boobu, Modou Lo nag góorgóorlu bu baax. Li ma gis, li ma suñu borom may, su góorgóorlu rek maara day taal daal, foofu rek laa yem.
War a góorgóorlu ci entraînement wala ci mystique?
Ci mystique, sur le plan mystique, su góorgóorlu lii tooy mën naa jóge ci moom. Waaw, xam nga lu des 5 weer moom, li ma ci suñu borom wan, na góorgóorlu. Waaw, su góorgóorloo daal Yàlla mën na ko dimbali. Waaye su góorgóorlu mën na am defet. Waaw, man maa ko wax.
Loolu mooy mu bañ a nelaw ci wàllum gàllaaj.
Waaw. Bu mu nelaw mukk, bu mu naaw. Parce que li ma gis daal li am na loo mën ma ko wax. Ndax ñun dañuy gis yu bëree bëri bëri, mais amul sañ-sañ wax ko. Waxuma mbëri làmb yooyu, waaye réew mi rek am na yu sañ-sañ yu lu mu war a gis lu bëri bëri ci ay kilifa yoo xam dañuy tàggoo, dañuy dem.
Ay kilifa yu bëri yu tàggoo.
War a dem barsàq. Barke Cheikh Issa Wallaahi, yu mag yoo xamante ni sëñ bi, kilifa yu nguur la ñu doon.
Ci 2021 gii.
Waaw, suñu borom may nañu ko, war nañu ko. Waaw, xam naa leen diw ak diw, xam naa ko, mais du mu wax. Waaw, samay raw samay mbir day aay loolu, mais wan na ma ko, wan gis naa ñëpp ci nii mu tàggoo di dem.
Ñu siy jaal sénégalais rek kenn ki nga xamante ne tamit war nañu dem àdduna, mu di la procureur. Gis nañ ni de suñu borom jëlee na ko fi, ñu ngi koy jaal sénégalais yépp. Loolu dafa doon kéemtaan koo xamante ne da ngeen ko gis mu toog Sénégal fii war a génnee ay kilifa yu bëri.
Loolu xam nga li koy faral def mooy àdduna bi dafa toll foo xamante ne sun borom Tabaaraka wa taala mooy wane ni man maay muum, maa leen bind, maa leen moom, maa leen yilif. Loo ko neex lay def. Day am jamono yoo xamante ni nitu pouvoir rek lay jël. Jamono bi dafay toll. Waaw.
Loolu mën nañ ci def ay sarax yoo xamante ne tamit mën na cee am wala ay ñaan yoo xamante ne.
Ay sarax, waaw, mais sarax yi nag du ma ko wax ñu koy pratique. Déedéet. Sarax yu rëy moo ci am. Pour loolu calmé wu. Sarax yi bu ñëwut fii dana gën a yéeme affaire bi, dana gën a day évacuer rek. Waaw, ku ma woo téléphone ñëw fii si Mamel, buñ ci waxtaanee su ma la génne sarax, mais sarax léegi dootuma ko waxati. Am naa ndigal, dootuma waxati sarax. Waaw, li ma samay mbir moo ni ma bul waxati ay sarax, parce que sarax génn ko du noonu. Sarax du noonu. Sarax xanaa mën nit mën ngaa génne sarax. Ñu bañ laa ñaanal aajo faju. Déedéet, man du ma génne sarax. Danga may woo téléphone ma wax sa xam sa sarax. Sarax, waaye sarax yooyu yëpp xam naa ko yi ñu war def ñoom, mais du ma ko wax.
Sëñ bi, ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax ci dalal bi nga xamante ni tamit dalaloon nañ ko, seqoon ak yow waxtaan ci li nga xamante ni tey yaa ngi ciy dimbali nit ñi, rawatina tamit sénégalais yi nga xamante ni tamit ñoom si, waaye ni ngay liggéeyee ak tamit waa diaspora bi tamit, parce que ñoom it gis nañ ni am nañ yitte lool sa diggante ak yow.
Waaw, waa diaspora bi maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndeysaan. Commande yu bëree bëri nit jël si na ko yóbbu ko France, Espagne, Londres, fu nekk ci àdduna bi. Ñooñu sax moom wax dëgg Yàlla dañoo mat a jàppale, ndax ki nga xam day daan doole, bàyyi ndey, bàyyi bàyyi. Am si yow yaakaar nga xëy nit ñi di leen ni mooy tase ñenn si ay sëriñ ñu leen da nax. Loolu maa ngi leen di masaw bu baax ci nax ñi leen nax, waaye képp koo xamante ni jokkoo nga Cheikh Issa Diène, ñi ma si jëflanteel nag xam nañ ma. War naa ne lu wér ñu gis. Ba ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wàllum doom moom ma lay wax ni moom laay def. Am na ñu bëri ñu mu si tudd ay doom, man Cheikh Issa Diène mi.
Macha Allah.
Barki démb rek moo ci mujj fi naan teenu maam Cheikh ci saxaw ga. Ni tudd dama ci doom. Te loolu alhamdulilah rabbil alamin, sant nañ si suñu borom bu baax a baax a baax. Maa ngi wax nag ndaw lu bëgg wërsëg, na ngay nangoo jaamu Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Di fonk sa ñaari waajur, di def lu baax. Bis des mooy nit ñi ko bëgg sa kër avancé, nga bëgg kër goo xam ne dafa taxaw. Wutal ñeenti tànki gileem.
Ñeenti tànki gileem.
Waaw, kanam gi. Tànki kanam gi. Nga koñ bu ne nga suul ci benn. Ginnaaw gi nga suul ko ci ñaari koñ yi. Loolu sëñ bi maara di taali da nga am wërsëg te du nga te kër gi dana àgg ci jàmm, te rab bu fa newoon wala dara da ko yàq.
Loolu de doon na lu baax loo baaxee askan wi de.
Waaw, lu may baax askan wi la. Waaw, ku mën sarax bii nga def ko. Benn kaamin bu sell nga jàng xatmu bi. Waaye kaamin bi 22 nit ñoo koy jàng. Kaamin bi 22 nit ñoo jàng kaamin bi. Ñu jàng xatmu bi, nga toog. Ñu tifle ko ci ndox, ñaan la ci Yàlla sun borom. Wér ak natta ak balaa yeeg dee yu gaaw yi yépp ak amassé. Waaye nag kaamin bi dafa am sart. Xarum benn melo nga jënd, nga ray ko. Nga ray ko. Nga togal ko 20 nit ñi doon jàngal kaamin bi. 22 nit yi doon jàng kaamin bi, nga ñu jàng, nga togg leen ko. Soo si paree loolu, 20,000 bas istaxfaar nga def ci 22 000. Salaatun tudd na jinaa nga def ci 22 000. Du bis basmala nga def ci 12 000, 10,002. Ñoom ñoo koy def de, ñi doon jàng kaamil.
Ñi doon jàng kaamil bi ñoo koy def.
Boo noppee nga def Yaasin 41. Nga def 70 salaatu ummi. Nga tëjee ko loolu. Kooku aaju yu mu fekk da koy da ci da koy suñu borom da ci def tawfeex. Incha Allah maa ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noonu lañ ko dalalee woon fii ci Sénégal Buzz 221. Ni ñu koy waxee rek, nit la koo xamante ne suñu borom dénk na ko, may ko ngir muy dimbali ñi nga xamante ne tamit moo di askan bi. Waaye numéro yi dina jàll noonu ci suuf. Adresse bi nag mi ngi fii nga xamante ne tey moo di ci Mamel, côté pharmacie Mamel. Boo fa duggee rek, bis boo déggoon moom ak moom, dinañ la indi ba fii nga xamante ne nag fii la nekk. Mbokk yi, di kontaan bu baax a baax, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.